Jot mboolem suñu vidéo, demal YouTube bind ASG Production. Bu ko defee benn ci suñuy vidéo dootu la raw. ASG Production. Boo demee ci ASG Production, bul fàtte bés abonné bi, daal di taal cloche de notification bi.
Cheikh Ibra Fall.
ASG Production, le reflet du mouridisme. AJEDN, Association des jeunes engagés pour le développement de
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Ndaam ak li ko wër, association des jeunes engagés pour le développement de Ndaam. Xale yi nga xam ne développement seen gox rek leen tax a jóg, waaye xale yi nga xam ne développement Ndaam rek leen tax a jóg, muy association des jeunes engagés pour le développement de Ndaam. Ñoo ngi woo mag ñi, xale yi ak képp ko xam ne rek yaa ngi ci dëkk bu sell bi ci Touba te nekk fii nga xam ne moo di ci diwaanu Ndaam. Ñoo ngi lay woo nga dikk jàpp ci liggéey bi nga xam ne rek moom lañ door ci àjjumay tey jii, muy association bi nga xam ne rek ñoo ñëw taxaw ngir def liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba.
Baay Faal la xasaay jaamu Yàlla la. Jëfam ji mu jëfër na àdduna, xel kom seede la. Laay laay la laay. Baay Faal la xasaay jaamu Yàlla la. Baay Faal la xasaay jaamu Yàlla la. Seen jëf ji ngeen jëfër na àdduna, xel kom seede la. Laay laay la laay. Cheikh Modou Ami Fall jàmbaar wàcc na. Cheikh Modou Ami Fall jàmbaar wàcc na. Jëfam ji mu jëfër na àdduna, xel kom seede la. Jaamu Yàlla la. Baay Faal takk der jaamu Yàlla la. Jëfam ji mu jëfër na àdduna, xel kom seede la. Jaamu Yàlla la. Sëriñ Saalu sang ba jàmbaar wàcc na. Baay Saal sang ba jàmbaar wàcc na. Baay Saal sang ba jàmbaar wàcc na. Jëfam ji mu jëfër na àdduna, xel kom seede la. Laay laay la laay. Baay Saal sang ba jàmbaar wàcc na. Sëriñ Saal.
Wa rahmatullah, ñu ngi nuyoo di ziar bu baax mbokki internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu indiloon leen lu am solo lii ji set setal, ñu ànd koog waa association des jeunes engagés pour le développement de Ndam. Kon ñu jox kàddu gi le président de l'association, mu wax ñu lan mooy association bi ak lan moo ko tax a jóg.
Salaamaaleykum sama maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di jéglu bu baax a baax a baax a baax. Association bi nag, bu ñu nee association des jeunes engagés pour le développement de Ndam, développement de Ndam moo ñu tax a jóg. Mais ci ana yan anam lañ koy développé? Développement dafa bëri ay façon, mais ci côté yëpp dañ koy développé. Bu fekkee côté social, ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax, di ci dimbalante ci côté social. Mais tamit ñoo ngi taxaw ci développement pour setal, set setal. Set setal ku ko wax mooy da ngay set sa biir ba pare set ci biti. Côté boobu ñu ngi ci taxaw ci bu am solo, ak ci côté du demoon domaine yu bëri ak yenn programme yoo xam ne mi ngi am ci gox bi. Bépp programme boo xam ne am na ci gox bi, ñun dañuy ñëw, dañ ci ñëw taxaw ci, àndoo ci askan bi, dimbale leen ko ba mu egg, daal di soog a jublaat ci suñu mbir. Mais association bi ay jeunes ñoo ko taxaw, ay gone ndaw. Boo xoolee mbooloo mi mu takkoo nii, nga xam ne gone ndaw ñoo ci ànd, yu am pëste, yu am bëgg-bëgg nag, ba pare ambitieux ci li ñuy def. Moo tax ñu taxawal association bi, tuddee ko association des jeunes pour le développement de Ndam.
Waa, jërëjëf sëñ.
Saalu sang ba jàmbaar wàcc na. Jëfam ji mu jëfër na àdduna, xel kom seede la. Laay laay la laay.
Jële ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax
Ñu doon laaj maanaam association bi lan moo ko tax a jóg ak lu ko sabab.
Waaw, assos bi xale yi ñoo ko organisé pour les jeunes engagement pour le développement di Ndaam. Développement nag boo ko déggee li mu ëmb dafa bëri, waaye ñun suñu développement mooy ñu setal suñu quartier bii di Ndaam. Instant bi xale yi ñu ngi bale, ñu ngi ci pencu Ndaam bi. Instant bi dañoo bëgg setal Ndaam, bu ñu mënee génn par vendredi wala chaque 15 jours ñu génn bale ko, def fi lumière boo xam ne daal dina yokk kaaraange quartier bi. Assainissement tamit dañ ciy dox, taataayu ndox yeeg yëpp. Dañoo bëgg daal ñàkk suñ koñ bii nga xam ne Ndaam la ba ku dugg daal dinañu naw, muy ci hygiène, ci lumière, ci lépp rek loo gis ci kaaraange rek bëgg nañ ko fee def. Loolu la asos bi jóg nag.
Jërëjëf soxna Miss, kàddu yi leer na noonu. Kon bu nee ñàkk sa bopp, ñàkk ki nga nekkal, mooy mëbët bii ngeen def te muy fi nga xam ni réew mi fi la toll. Feebar bi lëmb réew mi, ñëpp xam na ni set moo ci jiitu. Kon moo tax ngeen tàmbali ci set.
Xel kam seede la. La ilaha illallah. Baay Faal takk der jaamu Yàlla la. Baay Faal takk der jaamu Yàlla la. Baay Faal laxasaay jaamu Yàlla la. Jëfam ju mu jëfar na naay xel kom seede la. La ilaha illallah. Muriidu laay, Muriidu laay saadiq ba. Muriidu laay.
Dimbali ci poubelle yi, mbalit yi ñu am ay poubelle, bokk ci lépp rek, setal suñu koñ. Loolu daal la ñuy sàkk. Yal nañ ci ñëpp jàppale nag.
Jërëjëf. Amiin.
État ak ñëpp rek, képp koo xam ne mën nañoo jàppale rek nañu jàppale.
Muriidu laay saadiq ba. Muriidu laay, Muriidu laay, Muriidu laay saadiq ba. Nangus jaam ta dis góor jaayante loo dul xàcce. Muriidu laay saadiq ba nangus jaam te dis góor. Muriidu laay saadiq ba nangus jaam te dis góor. Jaayante loo dul xàcce, jaayante loo dul xàcce. Loo dégg baax na, loo gis baax na. Dangay dugg ci xërëngam Yàlla, dangay dugg ci xërëngam Yàlla, dangay dugg ci xërëngam Yàlla. Dagg fareen yéene xasum toroxloo. Sopp ko ci gënug tuub, dabee ko xurug tabee, yàq ko ci dabul teggee.
Ñu daal di dellu joxati kàddu gi kenn ci waa association bi di le président de la commission de l'organisation de l'association des jeunes engagés pour le développement de Ndam. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, sëriñ bi.
Ku baax ki, maa lay nuyu di la siyaare, di la ñaanal tawfiq ak taysiir, di la ñaanal Yàlla la sax borom gën a yokku, waaw, si barke borom Touba. Waaw, di xam ne wax dëgg dëgg la, man moom maay président bi. Waaw, comme ça yi nga xam ne ñooy liggéey bi ñu liggéey bi, man maay ki nga xam ne ma jiite liggéey bi. Kon nag ay wax gama gaay rek ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppaat, parce que association les jeunes pour le développement de Ndam moom la. Kon nag dañ ne kon Baye Fall ñoo yor wàllum liggéey bi, te Baye Fall amaan man nag maay seen jëwriñ. Kon nag ñun kon dañuy jéem a kon rek doxalu Baye Fall, xam ne kat lu Baye Fall, Baye Fall ko gën. Nañ jàpp teew bàyyi góorgóorlu te bàyyi caaxaan te liggéeyal Sëñ Touba, parce que lii liggéeyal Sëñ Touba la.
Séddale ko kooki muñ, da Muñ lu muñuwul, yarug yarug ku la tooñ, yarug yarug ku la tooñ, ku la tooñ nga bàyyi sa borom. Mooy wàllu Baay Faal ni la Cheikh Ibrahima Fallo.
Bëggoon nan nga xamal ñu dëgg-dëgg yi lan mooy association bi ak fu ngeen toll ci wàllum projet.
Association bi nag, ginnaaw bi li ñu jiital mooy mbale mi, comme ni ñuy def ni set setal bi. Buñ sañoon nag suñ koñ bi day set, macha Allah daal. Buñ sañoon moom, wax dëgg fa Yàlla, ku fi dugg di ñu ñëwee ba pare. Projet yi tamit pour l'instant nekkul li des ci 6 mois 2020 bi def, nekkul lu dul maam ñu éclairer koñ bi. Éclairage bi la ñuy yokk, def ay lampe lañ bëgg, set setalaat koñ bi bu baax a baax. Bu ko defee nga xam ne màggal gi incha Allah buñ mënee def ay jeux de lumière tamit ñu def ko comme niñ ko bëggee woon, comme ni ko gars yi waxee rek, def ay jeux de lumière, def ay drapeau, ay pôle yoo xam ne tey jii comme par exemple boo naanee ndox wala kii mën nga ko cee def ak yu ñu demee noonu daal. Ci loolu lañ ne maam, loolu lañ bëgg a taxawal ci li nga xam ne mooy des ci 6 mois yi des ci at bi. Waaw, loolu lañ bëggoon taxawal daal.
Jërëjëf Serigne Galas, tontu yi leer na naññ. Ñu bëggoon a xamit maanaam association bi ñaata membre la am jamono ji ak fu ngeen toll ci wàllum liggéey bi.
Wàllum liggéey bi nag, xam naa tey lañ koy doog a door parce que biñ ko kii yàggul daal, biñ ko taxawalee yàggul, mais membre yi moom macha Allah xaw nañoo takk lool parce que war nañoo toll début bi war nañoo toll 130, 150, waaw, minimum war nañoo toll loolu. Maanaam kii bi daal nombre personne war nañ toll minimum 150 personnes.
Jërëjëf. Association bi lan moo la ci tax a dugg, maanaam lan nga gis ci association bi ba mu neex la ba nga tax cee bëgg a bokk?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abdou Samad, laaj nga laaj ba am solo, mooy waa association bi ñuy wax. Man nag Yàlla dogal ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation, mooy Baye Fall yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. Jëwriñ ji di Amdi Moussa Kandji, moom it di ko am pësteef lool, ànd ko Baye Fall yi nga xam ne budul asas bi nii sax, maanaam yeneen bis yi sax dañ koy faral di ko set setal koñ bi. Ba Yàlla dogal tey ñu sos ci asas bi, ñu bokk muy doon loo xam ne dafa yokk suñu pas-pas ci liggéey bi, ndax ak doolee ko la ci. Da ci santal Sëñ Tuubaa bu baax, ndax liggéey bi ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa rek tax ñu koy def. Ndax li ci ëpp solo mooy gox bi ñu dëkk mooy Ndaam. Li ñu ci gën a neex mooy bale gi ñu koy bale bis bu Yàlla sàkk, te xooluñ ci kenn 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 lu dul jëmmi sëriñ bi. Kenn taxuñu koy def ku dul jëmmi sëriñ bi, sëriñ bi rek tax ñu koy def. Di liggéey, di rafetlu liggéey bi nga xam ne mbooloo mi ku leen gis xam ne ñoom it ku ci nekk bi nga ciy bindu maanaam am yëg-yëg, bëgg sa koñ, bëgg sa koñ jag ba ku fi dugg bañ la laajee lan moo koñ bi ni mel ni ña ñoo ko defar, ñu ne waa xale yi dëkk ci Ndaam mooy jeunes yi, ñu ngi koy wax ndaw ñi.
Ni la Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina daan doxe. Nawaytu sukran malika mi jaam sa seen, jaam sa seen, jaam sa seen, jaam sa seen.
Kenn ci membre yi association bi doon adjoint du secrétaire général Serigne Babou Faye, ñu ngi lay nuyu jële ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Serigne Babou, ñi ngi sant bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobee. Nga doon adjoint du secrétaire général, ñu bëggoon a xam liggéey bi fu mu toll ci jamono ji ak yan projet ngeen bëgg a def, maanaam seeni objectif jëm ci liggéeyal dëkk bu sell bi di Touba, rawatina koñ bi di Ndam.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Samad. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci yonent bi bu baax a baax a baax, di sant kilifa yi nga xam ñoo nekk ci koñ bi. Comme ni ngeen ko xamee, association bi ñu ngi ko tënkee woon ci turu AGDEM, association des jeunes engagés pour le développement de Ndam. Donc ñu defagum ñetti réunion. Ci réunion yooyu noonu fal nañ ay membres du bureau, li ko dalee ci président bi, adjoint président bi, Vice wala vice présidente bi, secrétaire général bi, trésorier bi, commissaire au compte yeeg secrétaire yeeg yooyu yëpp. Donc ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo composé bureau bi. Nga xam ne bureau bi tey jii démb rek def nañ seen réunion de bureau, donc ngir xool liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb ak yeneen projet yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci kanam. Donc liggéey bi nag moom lañ tàmbalee activité yi. Ku ne xam ne ne association ba mu juddoog léegi matul un mois. Donc ñu ne woon nag nañ tàmbale activité yi. Activité bi nag démb avant ñu ko tàmbalee daje woon nañ ngir waxtaan xool fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñuy yem. Donc gis-gis yëpp daje ci nañu tàmbalee fi nga xam ne moom mooy penc Sëriñ Seexuna bi. Alhamdulilah, tey dafa mel ni mbooloo mi ñëpp wuy si xale yi. Bu defee ñu dajaloo set setal fi nga xam ne moom mooy xolu quartier bi, muy li nga xam ne moom mooy kii bi. Projet yi nag moom bari na. Projet yi incha allah buñ ci Yàlla jàppalee, waa koñ bi tamit mag ñi ñëpp takkatoo, xale yi nekk seen ginnaaw, jàpp nañ ne projet yooyu dana am. Bokk na ci éclairage public. Ku ne xam ne Ndaam dafa dëndam, bëgg nañ incha allah bu ñëpp jàppee ci projet bi ñu def éclairage public. Du nag lu ñuy dugg ci kër yi di saraxu nit ñi wala di leen ñaan, waaye kenn ku ne kër gu ne dana ko def ak say propre moyen. Kenn ku ne jënd lampe ci lampe yi nga xam ne après dinañ ci waxtaan ba juboo, ñu xool borom kër gu ne ñaata lampe ñaata lay joxe ngir am lampam samp ko ci buntu këram di ko taal guddi gu jot. Bu ko defee koñ bi yëpp dana leer bu ñëpp defee noonu. Donc projet boobu nañ ci ñëpp jàppale. Aide sociale bokk na ci, assistance sociale bokk na ci. Donc projet yi moom bari na, waaye nag projet boo gis dafa laaj accompagnement. Accompagnement bi nag ñun jeunes yi gaa am nañ doole buñ génnee di bale, waaye nag mag ñi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi tamit ñoo yore force bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu xaalis. Bu ko defee nag ñoom nañ ci jàpp incha.
Ku sopp Sëriñ Tuuba magi Cerno Ibra Faate nawaytu sukra malika me jaam sase jaam sase jaam sase me jaam sase nawaytu sukra, nawaytu sukra malika me jaam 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 sase me jaam sase وليقع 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 تفت له ملام سسن ملام سسن ملام سسن ملام سسن ملام سسن وليقع وليقع دفت له ملام سسن ملام سسن ملام سسن ملام سسن ملام سسن.
Lii nga xamante ni waa association des jeunes engagés pour le développement de Ndam ñu ngi koy def fii ci gox bi, ñu la ci laaj sa gis-gis.
Man de sama gis-gis mooy kontaan ci rek. Te it ku leen ci mën a jàppale rek na leen ci jàppale. Man de maa ngi jiitu naa ci jàppale bi moom, ndax nag dooley jigéen góor dooley saxaar raay yaay yi nag ñoo ci mën a jàpp rek ba ngeen continuer ci li ngeen di def. Te maa ngi leen di ñaanal nag ngeen continuer ci sax ci nag ba abadan nag, ba sax ci dàkk nag, ba seeni doom it nag di ko def. Loolu rek laa leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Sëñ Bamba amul maasa man di duma ko tal maasa. Sëñ Bamba amul maasa man di duma ko tal maasa. Sëñ Bamba amul maasa man de duma ko utal maasa. Sëñ Bamba amul maasa man de duma ko. Sëñ Bamba amul maasa man de. Xaadim Rasuul amul maasa ñoom de. Sëñ bu mag bi amul maasa ñoom de. Xaadim Rasuul amul maasa ñoom de dunu ko. Xaadim Rasuul amul maas ñun de dunu ko. Alifun wasiin
Ñu ngi Sant bu baax nag ci taxawaay bu rafet bi, ndax ñoom Baye Talib ñoom ñi doon nañ def bu màggal gi jubee ñu dugg ci quartier bi di ko setal. Waaye yaakaar naa nii ngeen tàmbalee, su ngeen ko tàmbalee, bu ñu àggee ci màggal gi dana fekk duñ fekk dara lu tax bañ di ko setal.
Ñoo ngi nii, yaa ngi nii, sarax noo di jàmm ak teraanga ku yiw. Suni gaaya ngi, ñoo ngi nii, yaa ngi nii, tawal taw bu dal xel bu tooyal lu wow. Danga mel ni am ceebo gaa yépp yow lañuy dox di xaaroo ko seenoo ko daw. Ki sebbee ngi lay woo, ki sebbee gulit, ñi ngi woote foo dem, ñi ngi bëgg taw. Ñi am lëf dañoo bëgg ndol leen ci yow, ñi ñàkkit dañoo bëgg am lëf ci yow. Sëriñ bi sarax nus ndoole ndax ñu jëfal la lëf. Lu rëy li nu fas am doole rek mooy waral mu fës. Ñun ku nu yalwaan ñu di la yalwaan, faw ak ay xaar yaa ngoogu noo ngi. Ñun ku nu yaakaar nu di la yaakaar, faw ak ay xaar yaa ngoogu noo ngi. Mbakke musal nu ci wuttu lenn lu dul yow, te sax lu dul yow buñ am te buñ xam.